Maaleykum salaamaaleykum mbokki internet, boo leen gisee fi ñu nekk nii mooy centre commercial bu Guinaw Rail. Ñu ñëw fekk fi doomu Ndutu, doomu Morolan. Voilà, ñëpp xam nañ ko ci publication, ci lépp lu muy def Ndut moo ko ñor. Ndax atelier li ñu njëkk remarqué, dañ ñëw façon musique booy dégg ci séeréer Ndut rek mi ngi koy teg fii, te loolu yàgg na ci moom. Dañ koy nuyu. Mbaye Ndoye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, waa Morolan TV.
Waaw Mbaye Ndoye, tey dañ ñëw, dañ la seet fii ci centre commercial, ñu ñëw fekk la sa place. Déjà place bi mi ngi tudd Morolan Couture, Morolan Ndutt Couture. Lan ngay nuyu askanu Morolan?
Ah waa Morolan, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di leen gërëm nag, ma ngeen xam ni man seen doom laa nekk, te man lépp lu ma mën a am, man Morolan moo ma ñor, ndaxte man fu ma mën a nekk rek moom laay tiitaroo quoi.
Waaw, nga fàttali ñu yow fi nga dëkk ci Morolan.
Man maa ngi dëkk Fulum.
Lan nga ñuy mën a wax tuuti ci sa carrière bi nga def ci tailleur ak ba fi nga nekk nii?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax. Aussi maa ngi sant sama yaay ak sama papa bu baax a baax, ak ki nga xam ne ñoom jëloon nañ ma ko teg ma ci ay loxoom, muy sama sëriñ Pa Alaaj Jenn, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ndaxte sama carrière ci ñëw, wax dëgg fa Yàlla, man 2004 laa commencé ñëw, ndaxte man ci daara ba laa nekkoon. Bi ma ci jógee, bi ma jàngee ba pare, mu ne ma: "Looy ban métier ngay def?" Sama sëriñ ci boppam. Ma ne ko: "Ah, man de téer laa bëggoon a def." Mu ne ma: "Léegi boo demee, da ngay dem dëkk ba tàggu sa ak sa papa ba pare, boo ñëwee ma am fu ma la yóbbu." Ma dem, ma ñëw, wax dëgg fa Yàlla, mu téye sama loxo, mu yóbbu ma fi may yóbbu, mu teg ma fa. Ma kooku ñu nekk nekk ba kooku Yàlla def mu tukki. Ma ne ko: "Ah, patron bi nga ma joxoon day tukki na." Mu ne ma: "Waa, amul problème." Ma delluwaat ci daara bi noonu, toog ba yenn heure, yenn am na temps boo xam ne xawoon na yàgg tuuti ba mu yàgg, mu ne ma: "Man sax fàtte woon naa ne yow sa nijaay day ñëw." Ma ne ko: "Sama nijaay boobu sax fekk man xamaguma ko woon." Mu ne ma après ñu dem marché Warank. Man ak moom ñu dem marché Warank, mu boole ma ak sama nijaay. Mu ne ma: "Kii nag sa doom la." Ma nekk foofu, man ak sama nijaay, man ak sama nijaay ba ni ma yoree sama place.
Ni ngay ñëwee fii ci marché bi ak sa bagage yu rafet yi, macha Allah, bi nga ñu présenté say ñaw ba pare. Ah, lan nga ñuy mën a wax ci événement bu ñu jëm ak seen ñaw bi nu mu demee?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax. Ñaw bi moom ñun ñu ngi siy nekk nii di si góorgóorlu. Waaw, wax dëgg fi Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax daal. Comme ni ma la koy mënee, sant Yàlla rek, ndaxte fii nii moom ñàkkuñu si dara quoi, amuñu si lu bëri quoi, waaye ñàkkuñu si dara quoi.
Mais client yaa ngi ñëw bu baax a baax ak corona bi ñu jógee par rapport ak 3 mois yoo xam ne nit ñi dina ne liggéey ñu, parce que amoon nañ benn stand by bu 3 mois kenn deful woon dara. Korité bi liggéeyu leen, Tabaski aussi. Lan nga ñuy mën a wax ci mbas mi ak ñaw yi?
Ah, comme nañu sant Yàlla rek. Nga man moom li ma gëm, maanaam lu Yàlla def loolu moo gën quoi si ñëpp nekk, ndaxte mettit bi nekkul man kese, nekkul yow kese, ñëpp la daal. Comprendre nga? Korité Yàlla def na ñun liggéeyuñu nekk, liggéeyuñu Korité, waaye teew ni am nañ luñ suturloo. Même Tabaski comme nu mu daan mel sax melul noonu, waaye ñun ñëpp xam nañ ni feebar bi la, waaye Yàlla baax na, xëy na léegi Yàlla tegg ko mu jeex, waaw.
Waaw, gis nañ la ngay ñaw ay coupe yoo xam ne rarement tailleur yi di ko ñaw. Lan nga ñuy mën a présenter ci coupe yi nii ak li nga ci expliquer quoi, ñaw façon ñaw bi foo ko jàngee?
Waaw, lii xam nga métier tailleur nekk na métier boo xam ni nit du ko mën quoi. Comme ni ma la koy waxee, dafa bëri ay brasse, te il faut ngay nekk nit koo xam ni da ngay toog di ci xalaat. Comprendre nga? Man nag bi may ñaw, man bi may ñaw, man ndaxte ñaw man dama kaa bëgg, loolooy man ñaw damay wàcc sax di dessin. Comprendre nga? Man dama am samay kaye, su ma wàccee sax damay dessin, lu ñëw sama xel rek dama koy dessin. Nga xam ni suba même su ma xëyee, suñ ma joxee tisi rek.
Waaye nag balaa ma koy defal kenn, ci sama bopp laa koy njëkk a def ba pare mu xool nu muy mel.
Waaw, ñëpp jàpp na ni yow sa style bi ngay sol daa man loolu nga ëpp li ngay ñëw, parce que mooy coupe bi nga sol nii, macha Allah, mu nekk loo xam ni bon, góor ñi dañ koy soxla, jigéen dañ koy soxla.
Waaw, xam nga liggéey loolu la, liggéey maanaam nekkul ne maanaam yow tey, ndaxte ñun àdduna bi comme li ma jàpp aussi, man nekk naa nit koo xam ne nit ku xeebu la quoi, maanaam comme ni ma la koy mën a waxee, man réew ma, man lu ma mënut, même sama morom bu ko mënee, naa dem ma laajte lii ak lii nan lañ koy defee. Su ma ñëwee lii ak lii, lii ak lii la, ma xam ne loolu la. Su ma ko ñëwee, su ma ko defee day jàll. Waaw, ndaxte usine bi moom man yàgguma tax commencé ñëw lii nii. Usine bi boo gis nii, ay 2018, 2019 laa commencé di dugg ci, laay commencé ñëw ay super 100 yëpp. Man moom ñëw jigéen nag laa doon def, atam moom laa doon jàng tasanta ngay ñëw góor yi amoon yooyu, ay abazanzo moo amoon, ay fekk ay coupe masse veste yëpp gars yi génn ñu. Waaye ñaw bi maanaam temps bi dafa am temps quoi, te aussi heure bu nekk ak lii génn quoi, ndaxte boobu bu dee sa xel du dem rek, maanaam da ngay gën a arrière quoi.
Waaw, léegi xam naa ni peut-être ñaw bi ngay ñaw nii ay super 100 ak ay Avanzanzo, ay yére yoo xam ne bon, coupe yoo xam ne vraiment buñ ko gisee day ne coupe yoo xam ne coupe costume la. Yow vraiment ñaw bi ak ñaw bi la, ban mun nga ci gën a bëgg?
Non, ñaw moom, ñaw lu ñu naan ñaw rek, man dama kaa bëgg. Comprendre nga? Man moom lépp lu ñu naan ñaw rek, man dama kaa bëgg, ndax ñaw man bàyyiwuma ci dara. Man kap kap sax damay ñaw, lépp dama koy ñaw. Waaw, ñaw moom Yàlla dafa def man maanaam dama kaa bëgg, ndax man bi may jàng métier presque fekk mag laa. Man xam naa ni mënutuma amaat leneen lu dul métier bi ma nekk, te daara bi ma ci génnee man comme xam nga li xew. Am na ñoo xam dañu naan day faj, man moom mun ma faj. Waaw, man ñaw laa mën a def. Waaw, comprendre nga? Moo tax man dama kaa bëgg sama xol, waaw.
Ok, gis nañ aussi yow sa relation ak waa Ndutu, surtout les musiciens. Gis nañ ne daal sa atelier daal amoo ci complexe daal, musique séeréer rek ngay teg.
Waaw, man moom man awma complexe boobu quoi. Wax dëgg fa Yàlla, man fu nekk laa koy waxee nag, séeréer fu nekk laa koy waxee. Waaw, man rusuwuma ci dara dara, séeréer fu nekk laa koy waxee. Waaw, waaye am nga nit li nga doon da nga kaa war a bëgg quoi, te da nga kaa war a fësal. Waaw, ndax man loolu lañ ma yaree. Morolan nag Yàlla def na man defuma si temps quoi. Man Morolan man defuma si temps, daan naa dem di ñëw quoi. Waaye man maanaam boo xool sama base yëpp Dakar bi, man Morolan am na ñoo xam ne sax ñi ma ci xam nii bëriwul. Bu feesoo ñi ma yaroon nii fii nii suñu kër fii daara ja, ñooñu man ak ñoom xamante nañ bu baax a baax. Waaw, waaye comme musiciens yi moom, musiciens yi ndaxte nekkul ni man ak moom lu ñu gën a jege mbaa dara. Wax dëgg fa Yàlla, si moom ndaxte man ak moom ñeen benn la moom. Day fanaan sama kër, may fanaan këram. Waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Musique séeréer daal def la neex.
Waaw, musique séeréer moom daf maa neex moom. Man moom noonu doon séeréer rek, waxuma la séeréer lu doon séeréer rek. Waaw, man moom rek laay déglu. Man seetaanuma télé, dégluwuma journal, man musique kese séeréer. Su ma xëyee moom laay déglu ba jant bi soo. Waaw, man loolu lu may maanaam daf may faj quoi. Comme ni ma la ko mën a expliquer, daf may faj aussi, day am loo xam ne daf may delloo lu bari quoi, waaw.
Léegi Mbaye Ndoye, ñu fekk la centre commercial bu Guinaw Rail. Depuis ñaata at yaa ngi fii, ak lan ngay mën a wax li leen manqué fii ci ay jafe-jafe ci centre commercial bu Guinaw Rail?
Waaw, centre bi Yàlla def na bi mu fa toxoo matagul sax at quoi. Ndax booy xool maa ngi siy doog presque après Tabaski bi laa fi ñëw. Waaw, après Tabaski laa fi ñëw, ay mois de ci 2020 bi la rek daal presque daal. Yàgguma fi, wax dëgg fa Yàlla, yàgguma fi moom. Waaw, waaye xëy na am na loo xam ne mënul ñàkk ci liggéey, comprendre nga? Waaye yow mii di liggéey yaay xam nooy teralee rek, nga xam ni maanaam jafe-jafe bu mën a am rek di nga ko mën a tenir quoi.
Non, fii nii moom wax dëgg fa Yàlla man aw ma fi jafe-jafe quoi. Waaw, man aw ma fi jafe-jafe wax dëgg fa Yàlla.
Mais centre bi est-ce que siiw na, nit ñi du jógee fu ne di Ndakaaru du ñëw?
Non, loolu moom des na lu bëri, des na fa lu bëri sax. Ndaxte yow booy xool centre bi, su ma juumul 2014 la tijji. Xam nga 2014 ba léegi mënul fexe ba mu fees. Xaw ma nag ndax zone bu mu nekkee la, xaw ma nekk, waaye ba léegi mënul fees. Ndaxte am na ñu mel ni man, bu dee yow mënoo muñ, même boo fa amee 3 mois, bu dee li ngay am ci fay place ngay am, da ngay bàyyi nga ji ma dem wuti leneen, waaw.
Léegi Mbaye Ndoye, lan ngay wax sa mbokku tailleur yi fi nekk ak waaju tabaski bi? Souvent dañuy gis ni tailleur yi dañuy jël engagement bu méttee métti, xam nga mu am ci ay xuloo ak clients yi war a ñibbi tabaski ak yooyu. Lan ngay conseil sa bopp ak lan moo ci sa message ak li ngay conseil sa mbokku tailleur yi?
Waaw, man li ma leen di mën a wax, maanaam nit ku nekk moom li nga si mën a jël, maanaam jëlal ci loo xam ne maanaam doo loro, doo lorete, doo loru. Xam nga ni léeg-léeg mën ngaa jël ñaw yoo xam ne da nga si da maanaam da ngay lore nga loru, da lay wóor ne yow lii mënoo ko, nga nekk ci nekk ba sonn sonn boo xam ne sax am na nu muy demee da nga koy fajoo. Loolu moom man du ma ko rafetlu quoi, ndax man xaw ma ko, man du ma ko def. Waaw, man moom li may jël ci ñaw yi jour ba balaa ñu ne tëb si ay des na ay 2 fan sax, day fekk sama liggéey ma pare ci, client yi laay xaar. Waaw, ndaxte man moom nee naa gars sama yaram moom attanul yenn yi quoi. Man aussi man dëkkuma fi, ndax damay bëgg a teel a dem dëkk ba.
Mais commencé ngeen fanaan?
Waaw, man parce que lu mat un mois ngi nii maa ngi fi, dew ma suñu kër. Waaw, lu mat un mois maa ngi fi. Kon ko man benn loxo la, il faut damay mën a profité, waaye teew ni man xam naa li may jël bu baax a baax. Du ma jël loo xam ne moom daf may ëpp doole. Waaw, comprendre nga?
Waaw, kon Mbaye Ndoye moo nekkoon suñu ganu Mont-Rolland TV. Moom lañ doon defal interview ci centre commercial bu Guinaw Rail. Mu nekk doomu Ndutu, nekk doomu séeréer, moo tax ñu fekk ko fii ci Mont-Rolland TV aussi. Moo tax Mbaye Ndoye, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokki internet Mont-Rolland TV. Lan ngay wax waa Mont-Rolland?
Ah waaw, waa Mont-Rolland, man daal li ma leen di mën a xamal, man seen doom laa. Man seen doom laa, juddoo ma fa nekk, waaye man seen doom laa, waaye xam naa sama bopp. Waaw, nit fu ne mën ngaa juddu fu ne, waaye teew ne li nga doon loolu la ngay doon. Waaw, man nag juddoo ma Mont-Rolland, waaye teew ne man Mont-Rolland laa bëgg sama xol. Waaw, man sama kër. Waaw, man doomu Mont-Rolland laa, waaw.
Léegi Mont-Rolland Couture, ku ko bëgg a jot, say contact ak yooyu.
Léegi comme man moom samay pila da ngay gis samay numéro. Waaw, léegi numéro bi moom mu nga fa 117 la, 757 10 96. Bu dee Tigo bi la, 116 la, 688 la, 01 66. Waaw, loolu moom ku ci woore di nga jot Mont-Rolland Couture.
Mbaa feesoo tabaski, 5 jours moo yi def, mbaa feesoo?
Non, man moom non, instant yi nii man moom pare naa pour jël ñëw ba déwén ak jàmm bu soobee Yàlla suñu borom.
Kon ku ñëw fi mu toll nii doo ko ñëwal?
Non, man instant yi nii moom wax dëgg fa Yàlla moom man dama lay wax li ne ci man nekk. Waaw.
Mais am na ñëw yoo exposé di ko jaay wala yëpp commande la?
Man yoroon naa fi yoo xam ne dama ko doon exposé di jaay, waaye yooyu jeex na. Waaw. Léegi yi fi des na yëpp ay commande la. Waaw, yi fi des na yëpp commande la, te yëpp Mont-Rolland la jëm de. Waaw.
Ah, doomu Mont-Rolland, Serigne Seck yooyu yëpp.
Waaw, yëpp Mont-Rolland la jëm. Non, commencé gu ma ñëwal Serigne si ne Serigne.
Waaw, yow taalibe Cheikh nga, war ngaa mën a ñëwal Serigne yi.
Waaw, sëriñ, sama sëriñ moom ñawal naa ko bi nekk fii Dakar. Waaw, ki nga xam ne moom la bàyyam bàyyi fii moom. Ñawal naa ko yii nii. Xam nga ñoom comme que ñoom fii la ñuy jullee. Yi sët yu sët yi la. Su ma ci paree nii moom laa koy ñawal bu soobee Yàlla suñu borom. Ndaxte bi ma amee 5 ans ba léegi daal maa ngi ci loxoom, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Ok Mbaye Ndoye, kon lan ngay wax waa Mont-Rolland TV bi nga ko déggee ak léegi?
Waaw, Mont-Rolland TV, Mont-Rolland TV day wax dëgg fa Yàlla, bi ma ci dee bi ma ko gisee dama kontaan. Ndax man amoon na bu ma doon xelaat sama xel sax, ma ni loolu war na mën a am Mont-Rolland. Tombeek ma gis Mont-Rolland TV génn, ma ne ko ah waaw, voilà, Man lii laa bëggoon ci sama xol te man gis naa ko. Sant Yàlla bu baax a baax. Te yéen waa Mont-Rolland TV, yal na leen Yàlla jàppale bu baax a baax a baax, ba du yem ci sax ci réseaux sociaux bi, maanaam mu nekk boo xam ni ci planète bi yëpp lay dox, ñëpp di ko gis. Man tey jii su ma amoon lu ma gënal, su ma amoon lu ma gënal tey jii sama place bi Mont-Rolland laa koy def.
Macha Allah.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, Yàlla moo tax may wax.
En tout cas loolu dina ma sa am, parce que boo xoolee mairie bi defar na ay cantines yoo xam ne tailleur yaa ngi fa, artisan yi ak yooyu quoi. Vraiment bés dina ñëw tamit doomu Mont-Rolland yi ñibbi si di def la même chose, parce que dëkk baa ngi màgg, baa ngi avancé.
Waaw, sama apprenti yi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Ñi fi jaar yëpp nag, ñi fi mus a jaar yëpp nekk. Waaw, ndax wax dëgg fa Yàlla man fii ñi fi jaar yëpp man ak ñoom wax dëgg fa Yàlla jàmm lañ sekk ba jeex ak. Waaw, waaye nag loo gis day jeex, amul lu dul jeex. Waaw, bi ñu demee ba kii ma ne leen man mënutuma leen téye fii, ndaxte mënal ngeen seen bopp.
Léegi Sa employé bi kii.
def leen. Waaw, kii moom kii sama sët la.
Apprenti ko kii ak kële.
Waaw.
Ku koy bo hen ganra la yerma wajur ko padim lorora la tere la wajur wajur ni morom ne ñana yaay baba te koy naay.
Ndeysaan yen fi tunga e di kattanu ko ginnaaw ko ba yonanta sallallahu alayhi wa sallam waajur daare léppi koy dara habra waajur en.
Billahi ko koy bo hen ganra la yerma wajur ko padim lororo la tere la wajur wajur morom ne ñaani ay ababa te koy nafara.
Ay waay ngir ko pa yen fi tunga boy bugo ɓaatox rek xabre waajuru.
Ku koy fa xen ngara la yerma wajur ko padim lororo la tere la wajur wajur di morom ne ñaani ay ababa te koy.